Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu ak tey baal ak ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey xam naa yaram wi sax xaw na tayel tuuti, waaye nag ànd ak loolu lépp mënunoo xaar, ndax parce que information bi ñu gis, ki nga xam ne moo di Thérèse Faye di def benn conférence de presse wala muy def benn regroupement ànd ceeg waa APR yi di wax ci troisième mandat, faaw ñu wax ci sunu xalaat wala ñu delloo ko dëj ko ci àndam. Mbokk yi, balaa booba ñu fàttali leen ne màggaluk Sëriñ Abdoulahi Mbàkke gi nga xam ne moom la ñuy amal altine bii di ñëw, muy amee ca Daaru Rahman ci ndigalul Seex Muhammadul Muntaxa Mbàkke, xalifa général des mourides, waaye ci kilifteefu Sëriñ Moodu Abib Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifab Sëriñ Abdoulahi Mbàkke. Ñu ngi leen di fàttali bis boobu. Mbokk yi, tey Thérèse Faye, Thérèse moom damaa jàpp ne daa defe ne nit ñi 13 heures la ñuy añ, te day fekk ne nit ñi midi la ñuy añ. Midi, boo fàttalikoo bu yàgg sax da nga daan dégg ñu naa bool midi keng, bool keng, waaye Thérèse moom jàpp na ne ñëpp 13 heures la ñuy añ. Xam naa dafa xaw a tardé. Man jàpp naa tamit xaw na naag de, naag dikkal na ko wala boog nguur dikkal na leen. Xale yi ni ñuy waxee, te dama jàpp ne yooyu yëpp day yóbbu am xel, nguur gu ëpp day yóbbum xel. Ñoom nag li ñuy tibb ci xaalis dafa bari, ay milliards, Cour des comptes, terre bi, yu bari daal yoo xam ne xaalis bi daa bari lool. Xam naa ci seeni ba compte banque, moo tax dafa mel ni dañuy naax. Thérèse mi dafa wax ne tey troisième mandat ci la doon wax. Mu ne troisième mandat, déglu leen ma bu baax, wax ko ñim doon dajel, déglu leen ma bu baax. Macky Sall bi ñuy laat dem élection 2019, 2016, dafa wax bi mu demee ci di defaat référendum bi, dañ ko wax ne ko yow mandat bi nga xam ne faloon nañ la ko 7 ans boobu mënu cee bokk, ndax boobu askan wi ñoo la ko faloon. Faaw da ngay amaat beneen 5 ans ak beneen 5 ans, loolu mooy soog a mat deux mandats yi. Kon déglu leen ma, Macky Sall kon benn bii mooy premier mandat ba beneen bi ci toppaat mooy doon deuxième mandat. Loolu la ko waa kii wax. Moom dafa mel ni dafa naax, dafay fàtte. Macky Sall moo wax ne man bi élection yi 2019 yi daal, man dafa mel ni dafa xiin te tawut, nit ñi danoo am jot. Man sama mandat bu njëkk mooy 7 ans bii, bi ci toppaat bu ma falaatee 2019 dinaa dem laaj, su ma amee sama falaat ma ma def ko, su ma ko defee ci laay jeexal. Loolu président Macky Sall la ko wax. Boobu naaga gunu sax, boobu moom tàmbalee gunoo lekk xaalis bi ni boobu naaga gunu. Macky Sall dikkaat fii daal di ne man dafa mel ni li ma koy misaale, lii jullik it la, ñaar ràkka la, du jullik timis, julli gi ñaar ràkka la. Waaye xanaa lii leer na ne man ku may séentu ci troisième mandat doo ma fa gis, doo ma fa fekk. Dàq ñenn ñi mu dàq leen ci Moussa kii bi mu waxee troisième mandat mu dàq ko ci Ismaïla Madior, mu dàqoon ko ci, dàqoon ci kii nga xam ne moo di nu mu tuddati Moustapha Diakhaté. Yooyu yëpp Thérèse, jàpp naa ne yow xanaa ñii ëppoo leen xam-xam. Moo daal di waxaat, tegaat ca Thérèse, tegaat ca leneen, daal di ne Barthélemy Dias nee na Macky Sall sañ naa def troisième mandat. Barthélemy mii noonam da nga xam ne moom lépp lu mu wax suba ba ngoon mu wedd ko, mu jël genn kàddu Barthélemy, mu delluwaat ci ki mu gën a ki nga xam ne nag ñoom mënuñu ci moom xool sax émaasam sax mënuñu koo déglu wala bruit, muy Ousmane Sonko. Mu ne dinaa la ko jox, dinaa la jox kii bi, yow vidéo bi. Ousmane Sonko sax nee na Macky Sall mën naa def troisième mandat, ñoo ko waxoon. Waa léegi loolu ñoom ñoo ko waxoon, loolu moom dëgg la gu wér. Léegi Abdoulaye Jonn mii nee na woon amul kenn koo xamante ni mën ngaa def Macky Sall bii mooy premier mandat, bu defaatee beneen mooy jeexal na, mënul 7 ans bi ci la bokk. Xanaa loolu Thérèse déggoon nga ko, lu tax boole woo ko ci nettali bi?
Ma bàyyi ko. Ki ñuy wax maître Omar Youm te nekk ci seen parti bi waxoon na ne Macky Sall mënatut a defaat beneen mandat. 7 ans bi ak bii mu ci defaat jeex na tàkk, jeex na tàkk, bii mooy dernier mandat. Loolu xanaa wax na ko. Am na ko ci toppaat ku ñuy wax Ismaïla Madior mii nee na woon xaw ma mënta def, moom da ko làkk ci français, xaw ma nul ne peut faire troisième mandat. Yaakaar naa noonu la de, dégguma français, dama bëgg rek pour Thérèse gën ma bàyyi concentré wu. Te ngeen may ma nopp bu baax bi Thérèse, yéen moom jàpp naa ne faaw ngeen dégloo nopp yu baax yi, xaw ma amati ngeen ko wala déet sax. Moom waxoon na ko fi bërki démb, Mimi Touré fekk na ko ca assemblée ne ko yow yaa fi waxoon ne da nga daan xeex troisième mandat, dama dikk di la laaj fan nga ci toll. Indiwaat Ahmadou Ba ca kii ba ne ko ñoo àndoon ñun di xeex troisième mandat, ñoo ko doon bañ. Beneen bi ci des, kii ñuy wax Ousmane Seye avocat taxaw na fii ne kenn ku mën a def troisième mandat, Macky Sall bii mooy première, bu demee di 2019 boobu mooy ci lay jeexal. Xanaa Mimi da ngaa fàtte ñooñ. Aliou Ngouille Ndiaye ci yéen la bokk, nee na kenn mënul def luy troisième mandat, kenn mënu koo def, bii mooy seen kii. Xanaa da ngaa fàtte woon ñii ñëpp bi ngay tudd Barthélemy mi nga xam ne loo ci wax daanaka kenn waru koo gëm sax, di tudd Ousmane Sonko loo ci wax yow kay bu fekkoon da nga ne ñii loolu lan wax, nga bëgg a taxaw tey temm ne troisième mandat, te yow mii yaa njëkk a dem Fatick, ñi njëkk a lancé troisième mandat ci nga bokk, ndax da ngaa dem Fatick ànd fa ak Cheikh Kanté ak mbooloo mu bari, nga ne li ñuy laam-laamee ak di ko ñuur ñuulee nan ko wax, dañuy dem troisième mandat. Pourtant boobu bi nga koy wax amoo benn plaisir, da nga ko doon wax rek pour sondage, pour da nga ko doon wax ndax boobu yéen a ngi koy romantu, yéen a ngi koy waxtaani seen biir di ko war sa bante di ko kiyante, waaye nangu leen audio yi génn. Nga jikki-jikki ne wol leen daan ne li ñuy laam-laamee ak di ko ruum-ruumee nan ko wax, troisième mandat dañ koy def, président Macky Sall mooy sunu candidat. Gis nga yéen lii ngeen di wax, suñu waxee ngeen ne nitu fitna la, ñii nitu fitna la, Ousmane Sonko nitu fitna la, waa Pastef. Lii ngeen di yëkkati mooy fitna. Troisième mandat mooy moom la fi kenn mënul wax mu am. Troisième mandat dafa bokk ci loo xamante ni président Macky Sall moo waxoon ne mënul am. Xanaa yéen dim war bu ngeen rusut ñii, war ngeen a rus seen jëwriñ ji ak président Macky Sall jàppale ko. Dégg ngeen tey sëñ xalifa sëñ Abbas Sall bi nee na moom troisième mandat wax na ko ne ko président bul ko jéem. Sëñ Habib Sy di doomi sëñ kii sëñ Abdou Aziz Sy nee na ko troisième mandat bul ko jéem, ak ñeneen ak ñeneen. Te yow yaanu fi waxoon ne nu nan yedd suñu sëriñ si. Yow kay bu boo ñu yeddloo suñu sëriñ, yow kan ngay yedd? Xanaa kon di nga yedd seen leader de Pastef, seen leader bi ngeen di wutal troisième mandat, ne ko dëgg-dëgg ay la yéwén nag yaa waxoon ne troisième mandat doo ko def. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine te yaatal sunu wërsëg te may nu mujj gu rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.